Mënu la Protection la, kenn mënu la jële foofu.
Protection la.
Donc ndax léegi 14 xale yu dee ci fenu Adji Sarr, xale bu ndaw fen ba taal réew mi, ndax loolu dafay rester impuni? Maam Jaara, xale bu jigéen bu nekk Maroc, tànkam am problème, ndax loolu te mu bàyyi ay mbokk, am avenir, war a am borom kër, am ay doom, ndax loolu dafay rester impuni? Ñoom Didier Badji, ñoom Fulbert Sambou, ñoom François Mancabou, an léegi man damay laaj, nañu ma autorités yi fi nekkoon, nañ ma génnal niiwu Fulbert Sambou ak Didier Badji. Man mooy question bi, nañ ma génneel cadavre Fulbert Sambou ak Didier Badji. Man dama koy laaj en tant que citoyen Sénégal, ñu génneel ma seen cadavre, point d'interrogation. Ndax loolu noonu dafay rester impuni? Ay homme de tenue yoo xam ne dañ leen fitnaal ci réew mi ba ñu mujj bàyyi seen liggéey, gàddaay, jël yoonu microgra gi dem Amérique. Ñaata o takk der la ñu tëj ci kaso bi ci affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr? Ñaata nit la ñu dàq ci administration bu Sénégal te yéen xamoo leen ko? Dañ leen dàq parce que dañu am lien ak Ousmane, dañ dem ba jàpp ne Bodian la ñu sant wala Bocandé wala nangam wala nangam, wala ñu dàq leen. Am na ñoo xam ne tey waroon nañ leen nommer dara, mais nommé wuñu leen. Waroon nañ avancer fa ñuy liggéey, ñu njort ne Bodian la ñu sant wala Casamance lañ dëkk, ñu bloqué leen. Nga jël armée bi yàq ko. Jël Waaw, jël armée.
Yàq.
Boo gisee ma ne yàq, ñun dañu sol tenue, bëgg quartier nag. Man dama xeexal sama réew. Nga jël ay nit ñoo xam ne tabb leen général. Xam nga yow maa yow mënuñu nekk armée. Yow ma njëkk la nekk colonel, ancien wela, njëkk la génne école de guerre, ëpp la ay distinction. Yow tojoo fenn, nga yow suba ñu napp tabb la général sama kaw. Est-ce que loolu neex na? Te ma ëpp la xam-xam, ëpp la lépp ci armée. Parce que général loolu décret la, loolu colonel fa la grade yam, mais général njiitu réew bi moom moo koy tabaate. Mais Macky Sall ñi fi mujj tabb ay généraux yëpp, am na ñu leen ëpp mérite, ñu ma xam ñu ne biir gendarmerie ak ñu nekk armée, ñoo xam ne c'est des frustrés, parce que tout simplement njortu nañu ne Casamance lañ dëkk, njortu nañu ne dañuy jàppale Ousmane Sonko, njortu nañ, njortu nañ, njortu nañ, njortu nañ ba ñu nommé leen. Loolu dafa indi ay frustration ci armée bi. Général du n'importe qui moom moo koy doon, kooku parcours la ak jaar-jaar. Gis nga réew mi, ñun foofu la ñuy xaar son excellence Bassirou Diomaye Faye. Mais xaaruma man son excellence Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko ci ay règlement de compte individuel. Comme tey am nañ problème ak benn ak tey justice, juge Sabassy Faye ak juge Thior. Pourtant dañ jox Ousmane Sonko dëgg, ñëpp kontaan, ñëpp d'accord. Mu am yeneen juge yoo xam ne xañ nañu Ousmane Sonko dëgg. Il faut que équilibre am. Bu ñuy joxee dëgg, ñële ba ñu joxe dëgg. En tout cas ñee waroon nañ joxe dëgg, joxewuñu ko, ñii joxe nañu dëgg. Ousmane Sonko, boo xoolee ay mbiram, nga xam ne loxo Yàlla toll nañ foo xam ne loxo Yàlla daf ci dugg te dañu ci moo indi résultat bi am ni. Mais man daal bëgguma, xaaruma daal te
Waaw, ay règlement de compte, oui, mais teewul comme ay dossiers yu mel ne Prodac ñu ci tudd Mame Mbaye Niang.
Waaw, xam nga Mame Mbaye Niang.
Waaw, xam nañ fa mu mujjee. Mais ba tey réglé wu la question lan moo am ci 29 milliards yi.
Maa ngi dégg. Waaw, xam nga maa ngi dégg ñu ne dama dégg rek, dama ko dégg ci benn organe de presse, seen organe de presse yi laa jàpp ab rajo, dégg ñu ne Mame Mbaye Niang dafa sàkk woon Macky Sall jibaatle ko ak Ousmane Sonko, ba jibaatle nañ leen.
Rapport baa ngi
Mais man daal wax jooju sama xel nangu ko. Sama xel daal dama ko dégg nag, mais sama xel nangu ko, parce que même bu leen jibaatlee, Ousmane Sonko mën na ko baal ci tooñ bu mu jàpp ne daf ko tooñ, ça c'est autre chose. Comme nga ñëw nga sosal ma, ma ne sosal bi nga ma sosal baal naa la ko, loolu dafa ute yow ak nga jël sama terrain jaay ko. Baal naa la sosal bi, mais sama terrain dama ne la da nga ma koy fay. Kon tey jii mbirum Prodac bu Mame Mbaye Niang, loolu moom Ousmane Sonko mënu ko baal Mame Mbaye Niang, parce que loolu dafa indi problème, xañ nit mu nekk candidat. Loolu évidemment dañ ko war a leeral. Buñ ko leeralul kon mooy Mame Mbaye Niang dafa amoon dëgg ci kaw Ousmane Sonko. Loolu sénégalais yi sàkku nañu xaalisu Prodac boobu ñu càmbar ko, leeral ko ba mu leer, ba mu leer nañ. Loolu du ay affaire individuelle, mais loolu alalu askan bi la, lu ñu la dénkoon, lépp lu ñu dénkoon nit muy moomeelu askan bi, loolu damay sàkku ñu leeral ko mu leer nañ. Loolu Ousmane Sonko mënu ko baale, président Bassirou Diomaye Faye mënu ko baale. Ousmane Sonko li mu mën a baale mooy ku ko tooñoon directement, mu nekk lu individuel. Son excellence Bassirou Diomaye Faye mu nekk lu individuel, comme tey bi muy nekk prison ba par exemple, benn garde sonaloon ko, doon ko maltraité ak yooyu, xam nga loolu da ko tooñoon. Mais bu ko neexee en tant que président de la République mu baal garde bi, bañ ko topp.
Je ne sais pas si vous me comprenez. Waaw, loolu la. Mais am na loo xam ne mën nga baale, mais am na loo xam ne président Ousmane Sonko xalaatu ko baale, am na loo xam ne son excellence Bassirou Diomaye Faye xalaatu ko baale. Réew mi moom, ñu bëri ñu porter projet bi, bokk ci combat bi, doon si def seen alal, nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ba si man mi xaaruma ci leneen lu justice am ci réew mi. Mais sinon dafa yomb trop, maanaam ñu toog nii rek bàyyi Macky Sall mu jël avion dem, ñu toog nii rek comme dara mës sa xew Sénégal. Loolu mënta nekk. Moo tax ma ne la président Ousmane Sonko dafa daw jëwam, te loolu de source sûre laa ko amee. Moom ak son excellence Bassirou Diomaye Faye dañu daw seen jëw. Parce que dañ leen giiñoon ay forces occultes, ay terroristes, ñu présenté leen ci këru diine yi comme nit ñoo xam ne ay nitu fitna lañ, nit ñuy taal réew mi, nit ñu bon ñoo xam ne mënuñu yor réew mi, ñoo xam ne buñ ñëwee dañuy yàq réew mi, dañuy fayantoo. Léegi nag ñoom buñ jëlee nguur gi, jël dañ ko jël, victoire bi duñ ko saltel. C'est-à-dire victoire kenn du ko saltel, dañ ko jël ci anam yu rafet rafet rafet. Parce que boo dee xool ci sous-région bi, ku gagné élection ci anam bi ko Bassirou Diomaye Faye gagné, ah loolu boo ne benn du ñaar. Maanaam gagné bi moo rafet, contestation amul, ñëpp jébbalu, sukk nërmeelu nangu. C'est une très belle victoire boo xam ne doo gagné ba pare di saltel sa victoire. C'est-à-dire ñoom Pastef intelligent nañ, réunion nañ seen biir ne léegi nañ savourer suñu victoire, nañu tabb premier ministre, nañu concentré wu ci liggéey, nañ taxawal gouvernement ba pare, talaguñ topp gars yi. Talaguñ topp gars yi. Par Ousmane Sonko agenda ba keroog ba mu àndee ak président Bassirou Diomaye Faye palais, la ko intéressé, laaj nañ ko Macky Sall, bind nañ ko ci agenda bi, dossier yi jël nañ ko, ñoom ñañ ko dénk. Dénk nañ leen ko, ñu ngi ciy liggéey si suuf te askan bi xamuñu ko. Parce que bëgguñu lu saltel seen victoire, mais it dañu daw seen jëw. Parce que bu ñu ñëwoon nii tat rek ñu jàpp Macky Sall par exemple, Sénégal nan lañu dañ naan ñii ay nitu fitna lañ, ñii waxoon nañ ko bu leen kenn votel wala yooyu, mais sàcc bu dul raw. Jarute yàqi nelaw. Macky Sall du raw, moo tax jarute yàqi nelaw. Macky Sall xam nga dina ñëwaat si réew mi. Xanaa mu bàyyi réew mi gàddaay dem defi demande, dem demande asile, mais sàcc bu dul ta raw jarute yàq say nelaw. Moo tax loolu la Ousmane Sonko xam, moo tax mu xam ne ñii nga xam ne ñoo luubal alalu réew mi, ñi ngi ci biir réew mi. Du ñu raw, moo tax yàqu si ay nelaw. Dañu concentré wu ci gouvernement, tabb gouvernement, joxe ay orientation ba toog ba pare, ah nag ñu door a nag jublu ci dossier yooyu benn par benn. Te képp ku sa loxo tax lu dool ni tarfatul ay ni di nga ko jëflante ak réew mi ba mu saf saf.
Da nga jàpp ni kii di Aminata Touré daal moom nga jàpp ni moo am poigne pour mën ko conduire.
Non, profil bu baax la.
Profil bu baax la boo xam te ne mën na nekk au niveau du ministère de la Justice.
Bu baax la.
Wax nga sànq.